Bari Jeewal ja jar na fàttali màggalu Tuuba Jeewal la ñu dëkkmal samedi 18 ci weeru mai atum 2024. Loolee di édition ren bi, waaye màggal goo xam ne bu fees daal ak taarix la, ñu koy fàttaliku si yoonu Murid. Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko tàmbali woon ba si atum 1997 ci ndigalal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, si la teg lépp si loxoy Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacké Ibnu Cheikh Mourtala Mbacké. Atum 1997 ba léegi mu koy dundal, dundal goo xamante ni bi mbooleem ku fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba feddali nga ko ànd kook moom. Jamonoy Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké doon lu ñu yeesalaat ngir taarix man koo jàpp, mu daal di koy bind ci ab lettre boo xam ne fës na ci ak feddali, waaye tamit joxaat ko ndigal ngir mu dundalaat bis bu ràññeeku boobee nga xam ne moo di màggalug Jeewal. Noonu mu ko defee it Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké bi mu nekkee xalifa général des Mourides, noonu la ko feddaliwaateel Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacké ibnu Serigne Mourtala Mbacké. Moom it Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké daal di bind ab lettre ngir joxaat ko ci ndigal muy dundal li nga xam ne moo di bis boobee nga xam ne bisub taarix la. Bisub taarix, bis bu fees dell ak solo, bis bu fees dell ak njàng, dund ak njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Tisbaari Jeewal ja, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, daal di yeesalaat li nga xam ne moo di ndigal loolee ñu jox Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacké ibnu Serigne Mourtala Mbacké. Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des Mourides, daal di yeesalaat ndigal loolee ngir li nga xam ne moo di màggalu Jeewal gi, ngir daal di koy dundal at mu jot ni ñu ko defee daaw. Ñu ngi dëkkmal kon màggal gi. Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacké di si woo mboolem jullit yépp, bàyyiwul kenn, mboolem taalibe Serigne Touba yépp, bàyyiwul kenn, mboolem kilifa yi réew mi yépp, bàyyiwul kenn. Di bis boo xam ne ñu ngi koy fàttali mboolem kuréelu Jeewal yi yépp, kuréelu Jeewal yi nga xam ne bis bi seen yitte la, mboolem kuréel yi nekk ci réewum Sénégal, ci mboolem région yi, rawatina bi région bu Louga ak li ko wër yépp. Bis baa ngi noonu, 18 ci weeru mai atum 2024, samedi 18 mai 2024, ci Touba Jeewal gi nga xamante ni bi moom sëriñ bi Sëriñ Abdoul Mouhayminu Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké dana fay def ay jéego yu am solo ba dëkk ba tàmbalee ràññeeku bu baax a baax ci wàllum yoon yoo xam ne def na fay rang-rang ba dëkk ba jàppandi ci wàllum dem, waaye tamit ci wàllum ndox ak forage bu ñu fa samp, ci wàllum courant bi nga xam ne dugg na ci dëkk bi, li nga xamante ni bi moo di wàllum daara ju ñuy jàngee, ba ci kër goo xamante ne bii kër dalukaay la di kër Serigne Touba. Am yéen it dëkk bi daal di war a gën a ubbeeku ci wàllum tali yoo xamante ni bii mu ngi ci am yéene ngir mu yegg ci dëkk bi. Kon ay jéego yu mag yoo xamante ni bii Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacké def na ko fii ci Touba Jeewal bi nga xam ne bisu taarix la. Ñu ngi ci woo mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo di kilifa yi réew mi ci wàllum gouvernement bi, waaye kilifa yi diine yi Sénégal gi yépp, samedi 18 mai 2024 foofee sa Jeewal, tisbaari Jeewal ak a jara fàttali.
Yow ma sabti hayu safar lañ woofaloo kanabti, loola waral ahlul badar wayam ga jàpp ni Seex Bamba ne mang caranga.